Fatou Mbaye la bëgg. Ba dimanche ba samedi, incha Allah.
Jërë ngeen jëf. Activiste bu mag bi ñu désactivé di Guy Marius Sagna, L'Observateur xëy na ko activé ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi, li mu ñu njëkk a wax mooy borom FRAPP France Dégage di Guy Marius Sagna def na ca kaso ba 79 fan, maanaam 2 weer ak lu teg. Ma nga ca camp pénal, ma nga ñu isolé, ber ko fa ñuy ber defkati ñaawteef yu mag yi. Secteur ba ñuy denc kayit ya fa la ñu ko denc. Ben Taleb Sow di chargé recrutement ak déploiement bu FRAPP France Dégage di wax waa L'Observateur ni nga xam ne noone la Guy Marius Sagna nekkee ca kaso ba, jabaram ji ko daan seeti ca kaso ba, li waral bàyyi tànkam wàññeeku fa. L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Xamal nañu ne moom Guy Marius Sagna bu deful ndànk dinañu ko raje ci fonction publique. Ci pexe yooyee ci la nguur gi nekk. Mame Matar Gueye, vice président bu ONC Jamra, moo nekk ci xët mu njëkku Les Échos, moom ak doomam ju jigéen ju ñu ne dafa réeroon. Journal bi gis ne réer googee ñu ne xale bu jigéen bi da koo réeroon, am nag lees waxul gu ci am, ne waa police nee nañu ci benn auberge la nekkoon moo ko faram. Vox Populi nañu loolee waa police wax miti na ba fa kanamu Yàlla. Kii di Mame Matar Gueye ne jàpp na ne waa police ak seen déclaration bi ñu def ak ni ñu ci gaawtoo ñàkkulu ci am. Journal bi dolli ñi ci ne téléphone xale bu jigéen bi moom la waa police nekk di xool jamono ji. Xale bu jigéen bi, enquêteurs yi dinañu ko auditionné waat tey ji. Grand Place nañu ci xëtamu njëkk doomi Mame Matar Gueye ju jigéen ju ñu dafa réeroon ba ko doon wër, ca faram la nekkoon. Ñoo ngi woon ci auberge bu nekk fii ci dëkk bi. L'Observateur xamal ñu ne moom xale bu jigéen bi convoqué waat nañu ko tey ji ca police. Faram yu ñu ne ca moom la nekkoon, yéenekaay bi nee nañu moom it mën nañu koo déglu. Kii di Mame Matar Gueye, L'Observateur nañu béggul dara ci waa police ak ni ñu waxee ci mbir yi. Keneen ku béggul ci mbir mu ñu koy def la, yéenekaay nee nañu moo di président Macky Sall. Keroog samedi bi muy def pose première pierre bu maison des transporteurs, tontu na fa ay bañam yi ŋàññi communication ak di soppi ay kàddoom. Laas nañu mayu leen dara moom président. Présidente au conseil collectivité territoriale di Aminata Mbengue Ndiaye, Les Échos nee nañu gars yi APR yi mayuñu ko dara. Kii di Moustapha Cissé Lo, di Abdou Mbow ba ci Mame Boye Diao di ay responsable APR ànduñu ci waxi statut spécial ca mairie bu Ndakaaru. Sud Quotidien nañu Moustapha Cissé Lo nee na di fal maire de Dakar ak décret présidentiel, loolee xel xalaatu ko. La Tribune nañu moom Cissé Lo wax na ci dàq gi ñu dàq Moustapha Diakhaté ci APR, nee na àndu ci te ñi ko def teguñu ko fenn. Feneen di ci Sud Quotidien, ñu seeti fa keneen di Robert Sagna mi xëy di wax ci leneen di mbiri Casamance. Moom mi coordonnateur groupe de réflexion pour la paix en Casamance wax na ci yéenekaay bi ne guerre bi jeex na ca Casamance, waaye jàmm amagu fa. Jëflante bu yaatu, Le Quotidien nee nañu mu am ci diggante Amérique ak Sénégal. Secrétaire d'État bu Amérique di Michael Pompeo moo ko féddali ci ngan gi muy amal ci réew mi. Xam la ne ne soldaari Amérique yi ci réew mi dañu leen fiy bàyyi. Lu jëm ci autoroute Dakar Ndar bi, centrale électrique, GTI bi ak yeneen i projet, dénk nañu ko ay entreprise yu fekk baax réewum Amérique. Enquête dina kay nañu Américains yi dellu si nañu ci réew mi ak doole. Fas nañu yéene dugal seen loxo bu baax a baax ci wàllum énergie, wàllum wér-gu-yaram yi ak wàllum njàng meek njàngale mi. Hôpital yi ci réew mi yépp la ñu bëgg a taxaw. Li tax ba Américains yi sawar ci mbojjum Sénégal, Michael Pompeo, secrétaire d'État américain, mi ngi koy wax ci Soleil national. Nee na réewum Sénégal démocratie bi dafiy dund bu baax a baax. Sadio Mané ak lu baax li mu def keroog samedi, yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko. Stade yéenekaay nañu ginnaaw ab diir bu mu toog footballu ko moom Sadio Mané ndax gaañu gaañu, keroog samedi dafa dellu si rek wane boppam. Ab équipe am di Liverpool moo gagné max ba, benn bit moo am ca max ba te moom Sadio Mané moo ko dugal. Record yéenekaay nañu bit boobee mu dugal keroog samedi mooy téeméeri lu bit ba mu dugal ci Angleterre ba mu fa tàmbalee football ak léegi. Journal bi gis ne Sadio ma ngay gën a jañax Liverpool, muy gën di jege titre bu champion d'Angleterre.